Digital.
Allo.
Imam, yaa ngi direct 313 digital.
Waaw, 313 digital, ñu ngi leen di nuyu.
Xaar ma paas la Mohamed.
Waaw, paas ma Mohamed.
Am Mohamed.
Yaa imam, maa ngi lay ziar bu baax.
Mohamed, delloo nañ la ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. Di la ñaan leen Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a yanjal seen plateau yi.
Amin. Amin, amin.
Gën a leeral. Xam naa daal yéen a ngi góorgóorlu ci seen image yi daal.
Jërëjëf imam. Jërëjëf.
Yàlla Yàlla barkeel. Ñu ngi leen di ndokkeel tamit ci julli gi ñu weesoo gi yëpp. Koor geeg, di leen ndokkeel tamit ci li nga xamante ni mbégte àdduna yëpp la, muy feetu ñu tuddee indépendance.
Jërëjëf yaa imam, xam naa ne xëy na sa temps bëriwul, waaye bëggoon nañu nga defal ñu un petit ramassé rek par rapport ak discours président démb, waaye également fête de l'indépendance bi nga xam te ne moom lañ doon féetee tey, anam yañ ko féetee, waaye également la ñuy wootee woo boobu ba léegi affaire souveraineté ak xëy na organisation bi tey ni mu demee, doore ko démb jàpp tey. Boo ñu ko mënee résumer tuuti rek sa jàngat par rapport ak ñaari xew-xew yi de.
Waaw, dañ koy benn benn. Bon, parce que temps bi amoo ko sax, damay waajal xadara nii. Waaye 313 moom sama télé la. Mënu ñàkk ñu bu ñu woowee ma ànd ci sama xel ak sama xalaat, ma indi ko ci.
Dëgg la.
Bi ci njëkk mooy discours président de la République. Buñ doon xaar la, daaw defoon na ko, mais daaw daf ñu fekkoon ci benn jamono boo xamante ni ñu ngi soog a sañc kër gi, di bale, di nettoyer, di xool fu peinture bi maasewul wala lool. Mais actuellement tey daanaka miin na kër gi, boo ko xoolee sax ci forme mag yëppam, tabaarkàlla ahsanu xaaliqiin. Kon bu xëyee woowaa kër gi yëpp, muy woo réew mi yëpp ne day waxtaan ak ñoom. Message boobu, wax dëgg Yàlla, message bu am solo la. Am na lu ci feeñ ci image, yaakaar naa njëkkewu ko tey sax, am na message bu mu defoon feeñ na ci, mais loolu dafa wane lu rëy. Mooy ni photo président yi jiitu woon yëpp nekk ci gannaawam. Du tey nag la ko commencé woon na ko, mais comme que tey laa am occasion pour wax ci message am, loolu lu ñu rafetlu la, lu wane ni ñun, maanaam moom président de la République ak gouvernement am, fi ñu jëm ñoom xam nañ ko, respecté nañ ñi fi jaaroon démb ak tey. Bon, discours bi li ma ci gën a retenir mooy nekk na discours boo xamante ni boo ko comparé ak yeneen discours yi fi mos a jaar, ci sama gis-gis man wuute na. Ci Wàll li ñu wuutee d'abord mooy wàllu li ñu réalisé gun, muy li passé ci at mi ñu dugg wala at mi ñu génn, ak li nga xamante ni moom la ñu nas tey gannaaw ndimbalal Yàlla subhaanahu wa taala ñu koy ñaan, ak fi ñu nar a jëm pour année bii nga xamante ni moom lañ dëgmal.
Luy wute bi?
Ndax Mohamed, ku xool réew mi xam ni dafa duggoon ci kàmbu ba léegi génn gu ci. Waaye tey ji discours am jox nañu yaakaar bu rëy, jox nañu ñu war a am patience, jox nañu ñu war a gën a takk ceinture yi pour xam ni fi ñu jëm incha allahu taala la ñu fay wuti ndam lay doon, te ndam loolu ci jeunesse bi la gën a ëppe sax ci fu mu jëm. Discours am gis naa ci dafa am slogan boo xamante ni moom la ñuy wax ñun: jub, jubal, jubbanti. Du loolu la ñuy wax? Mais am na benn point boo xamante ni de passage sama doom jooju, sama jarbaat boobu daan na ko wax, muy Xorey si Caam, daan na ko ci teg ni jub, jubal, jubbanti ak jiboo.
Juboo.
Waaw, ak jiboo. Mais il fut des temps ba mu ko doon wax, gaa ñi du ñu dégg fi muy waxee. Ba ñenn ñi dañ koy gis ne way ku bokkul woon ci ñun, nangam nangam dugg na fii. Ousmane Sonko daf ni képp ku loxoom set, man pare naa pour liggéeyoo yow, te waxu Ousmane Sonko mooy waxu Jomaay. Waaye képp koo xamante ni luubal nga alalu réew mi laa, yow amul lu ñuy négocier ak yow. Waxuma sax négociation ci doo ñu jege, waaye doo bokk ci lenn lu ñuy def, te danañ la traduire ci wàllu yoon. Kon loolu ñu ngi ci yoon wi, parce que voté nañ contre amnistie bi ñu def. Jiboo boobu nag moo ci ëpp solo, mooy li jëm li nekk ci biir réew mi yëpp, tous yi fi nekk yëpp ñu dajale leen, mu chargé premier ministre mu def démarche yi, waxtaan, ñuy xalaatandoo, di yëkkateendoo, di dóorandoo.
Muy dialogue bi mu woote.
Waaw, mooy dialogue bi. Xam nga Mouhamed, gis nga dialogue balaa muy am solo, Dafa am le président, le premier ministre Ousmane Sonko waxoon, gaa ñi dégguñu ko. Mooy def ni woon dans 2 mois dina ku ñu buñ ñu falee. Dans 2 mois ñu changé Sénégal. Mais am na ñu toog sa plateau boobu nga invité leen. Mais ñu weddi wax jooju. Mais Mohamed, li président Ousmane Sonko wax, président parti Pastef. Mais dëggu na, nekk na. Xam nga Sénégal, yaa ngi may dégg?
Bu baax, maa lay dégg bu baax.
Bu ñu changé jikko yi rek, Sénégal changé na. Luy jikko yi mooy détournement, déggatoo ko ci Sénégal. Am na wala amul? Ah, ger doomu aadama déggatoo ko un an yii ñu jàll. Détournement déggoo ko fi, déggoo fi ger doomu aadama. Déggoo fi nga war a joxe marché, ngay seet marché boobu. Koo koy jox ku nekk ak yow, ku ànd ak yow, waaye ku dul yow du ko joxe, doo ko jox. Yooyu amu fi. Ci wàllu justice, boo xoolee, dégg nga ministre de la justice li mu wax démb wala bërki démb bi ñu demee assemblée.
Effectivement.
Te loolu mooy li dëggu ci moom. Mais ñett yi ku ko changé, mais changé nga lépp. Parce que fii ñu toll ni xel nekkatul ci benn ministre wala benn directeur wala benn lu mënti doon inspecteur, moo xam douane la, moo xam ni ñu koy tuddi ci wàllu institution yi. Ngay xalaata dëngal lu toll ne tarfatal ay ni fukki dërëm sax sañootoo ko dëngal, parce que président Ousmane wax na ko ci ndigalal président Diomaye. Képp ku ñu fi dénk alal wala ñu dénk la benn poste, nga luubal ca lu toll ak fukki dërëm, fukki dërëm yooyu danañ summi sa lañ la jox, génn la fa ba pare traduire la en justice. Kon yi nga xamante ni tey discours bi mu tenir, man ci loo ma posé gul question, ñett point yi réussir nañ ko.
D'accord.
Léegi nag mooy fondement bi. Kon li fi des mooy ñu fexe nañ ba fondement bi taxaw. Muy jikko yi, alalu Sénégal, ñoo xam ne Sénégalais ko bokk, Sénégalais yépp ko bokk. Ku ko nar a dem jàddale ko sa poche, ñu jëflanteeg yow. Ñi fi luubaloon ñu traduire leen en justice. Li fi xewoon ci wàllu rey ay nit ak yàq alalu nit ak yooyu, ñu traduire leen en justice. Li koy njëkke mooy dindi li nga xamante ni mooy amnistie bi ñu def. Lii nag ku mu yaakaar loowul dara dootu la.
Bi tey anam yañ ko féetee, loo ci jàngat?
Ah, alhamdulilah, dama toog man ak sama njaboot. Gëj naa, dama lay wax rek, gëj na. Te jamonoy Abdou Diouf gëj na. Mais dama yee sama njaboot, ñu toog ci salle bi. Ma taal sama double écran teg leen. Sama doom yi nga xamante ni amaguñ sax lu mat 10 ans, amaguñ 15 ans, di ma poser question. Xam nga fan lañ ma doon poser question?
Ci lan?
Majorité yi doon fecc. Ñu ne ma: "Papa, ñii dañu gis ne seen robe yi dafa gudd." Man leen: "Waaw, bu njëkk benn daggitu fiiso def robe bu suufees. Bu ñuy fecc sax ngelaw li di naaw ba dañuy mujj seen fecc mi day yàqu." Loolu changé na tey. Gis naa ci ñoo xamante ni dañu sol baax, dañoo yiwee. Waaye bi ci ëpp solo mooy Union africaine.
Ouais. Ci discours
mooy drapeau yi, waaw, ci drapeau wane ko ci Image.
ak drapeau bi.
Drapeau yi génne ko. Ñi ŋànk Afrique yëpp signalé nañ leen ni dañu war a ànd nekk benn. Balaa ñuy mën a ànd nekk benn nag ci suñu suufu réew, dañuy fexe ba suudewu. Pour ñu suudewu ci suñu biir réew, dañuy fexe ba la nekk ci suñu réew ci wàllu justice, la ñuy fexe ba la nekk ci suñu réew ci suñu wàllu démocratie, ñu teg ko ci yoon. Ba nga xamante ni sanction buy jóg du xool ni kii ci état la bokk, am na doole, ak kii amul doole, kumba am ndey ak kumba amul ndey. Loolu feeñ na, drapeau yooyu ñu wone. Mooy l'unité africaine feeñ, message la bu fort boo xamante ni macha Allah.
Message la.
Mais message bi gën a fort mu dellu si waat suñu biir réew. Mooy ban message? Mooy ni joolaa bi, tukulóor bi, mandeng bi, saraxule bi, bambara bee, keneen ku mënti doon, wane nañ fa ni Sénégal sa Sénégal la. Wane nañ ko ci teewaayu ñi doon fecc ak ñi doon défilé. Kon li fi daan am muy neddo ko bandom, neddo ko bandom jeex na Sénégal. Léegi li am mooy neddo ko Sénégal et sénégalais. Feeñ na ci discours tey jii, wala boog feeñ na ci démonstration bi nga xamante ni mooy démonstration bu 40 65e, xaw ma 66e indépendance.
Ci doxalin bi. 65e.
65e, merci. Beneen bi ci des, ñu ñëw ci wàllu takk der yi. Gis naa ñi ñuy tudde force occulte.
Ouais, ak ay forces spéciales.
Ay force spéciale, mais maa ngi leen di soog gis nag, wax dëgg Yàlla. Dama tiit sax man. Dama ko xool ne mi attends, lii lañ doon jiiñ ay ñoom Ousmane Sonko. Lii lañ doon jiiñ ay ñi waa Pastef. Mais gaa ñi néeg nañ te bon nañ. Ñu ne ñooñu la ñu indi woon pour ñuy rey nit ñi, pour ñuy agresser nit ñi, pour ñuy toj Auchan yi, ay force occulte. Mais alhamdulilah, tey ba ñu wonee lan mooy yooyu muy force occulte, xaw ma nu ñu ko tuddee yooyu. Xaw ma noo ko waxee léegi.
Force spéciale ak force occulte.
Force spéciale nekk na ci lu am solo loo xamante ni. Macha Allah, nit ñi tey lu bëri leer na leen. Ñu def ko ci anam boo xamante ni nag ak invitation yi wax, mais man mi jox nañ ma invitation, mais xam nga tey la àjjuma.
Macha Allah.
Ak dem ci jumaa jeeg yooyu.
C'est vrai.
En tant que maire, adjoint au maire, ak dem ci jumaa jeeg yooyu. Yooyu ngay préparé ak yi ñu nekkoon. Mais ni ñu ko ni mu doon dawee, noonu lañ ko doon seetaane, te noonu lañ jote yi ci war a xew yëpp avant mbir mi di xew. Mais daal, du ma ni 100%. Du ma ni 100%, mais 1000% laay wax.
Macha Allah.
Yàlla na image yi ñu wone ak démonstration bi ñu def ci suñu wàllu takk der yi, ci suñu wàllu jigéen ñi fi nekk. Ndeysaan, Yàlla na Yàlla yërëm ko, du Njaay Kumba Roos, doomam ji ko wuutu. Nga gis niñ doon defee waa Kennedy ak yeneen écoles yi, Jeanne d'Arc et tant d'autres. Gàcce ngalaama. Man de seen taxawaay tey jii seet naa, fekk naa fi, j'ai presque 60 ans. J'ai 58 ans.
Yàlla na yokk.
Mais alhamdulilahi rabbil alamin. Tey wane na ni lii ñu wane nii tey jii, mën nañ ci jog gi am yaakaar ne ñii ñu fi teg, incha Allah, bu ñu leen toppee fii ak balaa 5 ans ya mat, fi ñuy séentu Sénégal dana bokk ci nation yi nga xamante ni mooy yi gën a mag ci àdduna.
Incha Allah, incha Allah. Yaa imaam, fi ñu bëggoon a daanale xëy na benn question ci beneen mbir, mooy coow li ñuy dégg fan yi ci par rapport ak jàkka jeek yi ni mel, jumaa ji. Loolu nu mu demee, yaa imaam, ak fu mbir yi toll?
Waa, xam nga loolu moom du coow benn lam du yëngatu. Waaye li ma mën a wax daal, ñun, man en commençant par moi ak ñi nga xamante ni ñëpp ñu ngi nekk, du ma ni ñu ngi nekk ci suñu gannaaw. Man wutuma gannaaw. Mais li ma wérte woon, ñun ay autorité lañ. Réew mi dafa tegu ci yoon. Mohamed, kenn newul cëpp lay ci asamaan pour nekk imam. Kenn judduwul ñu ne ñu tupp ci suuf ne wee ñu ne rek imam nga. Kon loo gis ak koo gis ku mu mën ci doon, la mu doon Yàlla moo ko dogal, mais am na ci loxo yu mu ko jaarale.
Effectivement.
Yàlla na fekk nag loxo yam ko jaarale kooku gëm Yàlla.
Amiin.
Wala ñooñe gëm Yàlla. Boobu foofu laa ci wax ci wàllu imaama. Tànn ma sama bopp imaam. Beneen bi ci des, te décision boobu ñuy wax, considéré wu ma ko. Jàpp ma ko ba fii may wax yow, maa ngi dem di julli ji comme ni ma daan julli, def na ma war a def. Beneen bi ci des mooy ni réew bu amee yoon, yoon tëral, da ngay topp li yoon tëral, moo xam mu neex la wala mu naqari la. Man nag personnellement, Khalifa Babacar Ndiaye, du ma mos a offensé un préfet, du ma mos a offensé un gouverneur, du ma mos a offensé nu ñu ko tuddee ci association des imams et oulémas du Sénégal, du ma mos a offensé ministre de l'intérieur. Loolu moom ku koy séentu ci man, ku offensé wul ñii doo offensé keneen ku mu mën ci doon, moo xam wàllu nitu diine la wala leneen ak leneen. Wax nag dafa jooy ñett: ki ko wax te waru koo wax, ki ko wax te waxloo wuñ ko ko, ak ki ko wax te wax ko jotul. Ñun ñu ngi ci yoon. Bu fekkoon ni jumaa ja na mu war a doxe doxe na ko ci wàllu ànd nekk benn, ci wàllu doxal sharia, kon gouverneur wala préfet du ci am yoon. Préfet fu mu duggee ci jumaa, ñu bàyyi xel ne dafa am ku ko yilif, muy ministre de l'intérieur. Ministre de l'intérieur yilif préfet, yilif sous préfet. Ministre de l'intérieur yore affaire, xawma culte lañ koy tudde, xawma culte ngeen di wax, di ko doxal ci réew. Kon kenn mënul wax jaamu Yàlla génn ci ministre de l'intérieur, génn ci sous préfet.
Jàkka nag bu amul benn coow, amul benn wax, doo fa gis préfet, doo fa gis ministre de l'Intérieur, doo fa gis sous préfet, doo fa gis association des imams. Lu dul ne dañ faa romb ñu ne allahu akbar ñuy julli si. Mais bu amee coow nag ba lenn lu bëri bëri fa am fa, te coow yi kenn mënu ko nëbbu, su boobaa nag lii yoon mooy ña ñu dénk réew ma ñooy jóg def lañ war a def. Def nañ ko y a 2 ans, y a 3 ans. Bind nañ PV bu leer nañu ne nañ ko appliquer. Ñun de, man personnellement maa ngi sax foofu di ko appliquer ba léegi ak ñi ma àndal. Keneen ku ko violé nag, def leneen nag, jàppal ni yow yaa ko violé, mais man cautionné mu koy violé loo xamante ni yoon moo ko, parce que damaa yàgg a xeex ba tey jii ñu génne benn état, dugal beneen état. Am na ñu ci dugal politique nag, ma waxal la ko léegi.
Kon mbiri politique desee lalu.
Dugal moo ci ëpp, à 80% politique la. Ndax delluwaat leen ci vidéo yi, da ngeen gis ñoo xamante ni ay liveur lañ, ay soi-disant chroniqueur lañ, ñu ngi ci biir. Ñooñu duma leen tontu ci fii may waxe ni. Fa ma leen di tontoo mooy bis bu ñu tàgg jàkkaarloo ci comme seen écran yi, wala ñu jàkkaarloo ci terrain politique bi.
D'accord.
En tout cas li may tëjee daal mooy du ñu ci dugal politique, wala ku ci dugal politique danañ la seppi yàgg yàgg ñey politique, génne la ci biti. Bu jaamu Yàlla jotee, danañu dem jaamu ji Yàlla comme nañ ko daan defee. Bu diriger prière jotee, danañu dem diriger prière bi comme nañ ko daan defee. Leneen lu ñuy def ci politique nag, ku dul Yàlla mun ma koo teree def, mais du ma ko def ci biir jàkk, dinaa ko def ci biti. Li daal mooy gàttal ci wax ji. Leneen li ci des moom, bon, mbele mbele la, te mbele mbele coow lu bëri la. Ku ci am nag, ci ma tëjee ko fii, ku ci am loo xamante ni ci wàllu gestion du ma ci wax. Am na ñu ko dénk, Yàlla président mu ngi fi, dégg na li ñu wax. Yàlla trésorier mu ngi fi, dégg na li ñu wax. Ci ordre, yàlla les trois délégués de quartier, ci ordre le préfet, le sous-préfet, wala ci ordre le préfet et le sous-préfet, loolu la ñuy wéyale ñoom. Ñoom ña nga ci seen comité de gestion, dugguma ci, jotewuma ci, duma ci wax. Képp koo xamante ni am na loo denc lu ma mën a coller motif, yoon am na fi, demal ci yoon. Bu ma yoon woowee ma ñëw, nga toog ma toog ma leeral. Wasalaamun ala man ittaba al huda.
Macha Allah, jërëjëf yaa imam, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Jaajëfal ko bu baax a baax imam Khalifa Ababacar Ndiaye, sant ko, gërëm ko bu baax a baax ci disponibilité am. Xam naa ne temps bi xoj nañu, bëggoon nañu ñëw ci yeneen i sujet, waaye dañu mujjee yem fi rek, tàggatoo, yëkkati jotaay bi ba beneen incha Allah. Bu ñu amee temps mën a ñëwaat ci li nga xam te moo di ci ponk yooyee, dinañ si ñëwaat def si ab taxaw seetlu, yaatal ko ba mu yaatu. Vito Momo, xam naa ne instant bi ay dara ngi leen di xaar, xam naa ne instant yi moom bool ba rek lay gis.
Jërëjëf.